Doore ko kon ak lu toll ci 18 kilogramme yu yamba yoo xam ne agent brigade recherche commissariat ba nekkee foofee ca Richard Toll moo ko daal di jàpp, jàppale ca itam ñaari doomu aadama yi nga xam si kon ñoom lañu fekkee mbir ma. Mamadou Diagne.
Gannaaw bañ leen joxe ab xibaar boo xam di leen xamal ni dana am as waay ju jóge Ross Béthio daal di ñëw si Richard Toll, te mi ngi war a dugg si benn oto boo xam ne Peugeot 406 break la bu ñuy immatriculé SL 50 03 B, ngir daal di fiy ñëw jël si fi lii nga xam ni mooy yamba si benn fournisseur am boo xam ne mi ngi nekk si gox bi di campement. Loolee tax ba agent brigade recherche bu commissariat urbain bu Richard Toll daal di taxawal benn dispositif, daal di xàmmee ki nga xam ne mooy suspect bi, daal di koy topp ba mu départ sa Ross Béthio. Gannaaw ba ñu accès si campement, chauffeur bi daal di na gaare oto bi si benn kër goo xam ne ay garab ñoo ko wër. Ginnaaw gi la suspect bi daal di dugg si biir kër gi, daal di fay génne ñaari sac àndas ak beneen waay. Si jamono jooj, ñi nga xam ne ñooy agent brigade recherche bu commissariat urbain bu Richard Toll daal nañuy teg benn dispositif boo xam ne ñu ngi ko amalee si pont Sermat bi ngir daal di mën a arrêté lii nga xam ne mooy woto bi. Gannaaw ba ñu ubbee maalu oto bi, agent brigade recherche commissariat urbain bu Richard Toll daal nañuy tombé si ñaari sac yoo xam ne dañ jàppoon ni këriñ moo sa nekk, waaye nag ba ñu ko ubbee ba daal di génnee la sa nekk, ñoom ñi si leen daal di gis ay baquet yoo xam ne ña ngi ko enveloppé ak ruban adhésif. Si noonee sax la ñu daal di jàpp kii nga xam ne mooy M Ba, at yu toll si 51, moom mi nga xam ne jaaykatu këriñ te dëkk fee nga xam ne mooy Ross Béthio, ak kii di Igay mi nga xam ne at yi mi ngi toll si 29, moom mi nga xam ne moo doon chauffeur te dëkk fee nga xam ne mooy Njaay Mbres. Bu dee nag kii nga xam ne moo leen joxoon yamba bi di Akande, xam ne mi ngi dëkkee fee sa Kidira, moom ba tey police mi ngi koy wër gannaaw ba mu dawee. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Alassane Fall, Pastef la bokk, moom lañ doon waxee Alassane bu Sonko, te nag ñu daal di koy woolu woon ngir jàll baat ñi nga xam si ñoo di àttekat yi, gannaaw nag kàddu yi ñàkk war ma yoo xam si da ko yëkkati woon jaarale ko ci page TikTok am. Moom mi la nag ñu daal di koy woolu woon, mujjee nañ ko daal di bàyyi. Bu ñu sukkandikoo ci maître Khoureychi Ba mi jàpp ni nag moom nangu na ngir ñu dem toppi xool xel mi. Ñu wax ci conférence de presse bi nga xam si kon maître Bamba Cissé ak Juan Branco doon nañ ko amal niki tey ji. Ñoom ñaar ñëpp nag bokkoon ci ñu doon layal ilimaani jëwriñ ji fi nekk tey di Ousmane Sonko. Ki nga xam si moo di Juan Branco nag nee na waruñu woon a bàyyi président Macky Sall muy génn réew mi, ndax li mu fi def nag ci ay lënt-lënt dafa bari. Maître Bamba Cissé nag moom daal di wax ci lu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature bi. Wax na sax ba ni bonut njiitu réew di ca bokk, waaye nag ñu daal di cay wàññi dooleem. Waaye itam nee na njuumte moom mënta weesu ñuy bàyyi ñi nga xam si ñoo di àttekat ya képp toog fa di dogal. Oumar Mbow.
Avocat yu Ousmane Sonko ne ci xeex bu métti la ñu jóge défendre kon njiitu bu Pastef bi ñu sukkandikoo ci kenn ci avocat am, maître Bamba Cissé, moo gën a métti ci seen carrière avocat. Macky Sall ab dictateur la woon, di xamle robe noire bi. Njiitu réew ba woon def na lu ne ngir rek salfaañe loi réew mi. Mu ne nag Macky Sall moomu ak Senghor daanaka benn lañ. Bamba Cissé jeexal ay waxam ne bu ñu juum ba jël Sénégal jox ko kon ay juge, maanaam mu doon république des juges, daal dina ànd naam ci li ñuy woowee séparation des pouvoirs, waaye nag njiitu réew mi dafa war a ba léegi surveiller, xam lu xew.
Waruñu bàyyi juge yi rek ñuy daal di dogal ca Conseil supérieur de la magistrature. Pour man loolu noonu bu ñu ko defee erreur bu mag la, ndaxte nag buy Montesquieu di wax ci mbirum séparation des pouvoirs, waxul ne juge yi ñoo war a jël lépp, déedéet, dafa waxoon ne ku nekk dafa war a jël sa wàll. Mais nag président de la République génn ca Conseil supérieur de la magistrature, loolu man ànduma ci. Te nag maa ngi artu Diomaye Faye. Waxuñu nag na nommé ay juge wala mu am dogal ci ñoom, mais daal na leen xool bu baax a baax.
Du président Diomaye Faye.
Moom nag mu daal di solo trois pièces di ab tenue traditionnelle sénégalaise. Juan Branco ñëwaat ci niñ ko jàppee woon. Mu ne nag daal di nañ ko toroxal bu baax a baax. Avocat français bu Ousmane Sonko ne yoon dafa war a def liggéeyam ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu ci manifestation yi ñu génn. Macky Sall nag daal dina def lu ko neex Sénégal yi ba tiital leen. Ba léegi nag bi ñu sukkandikoo ci Juan Branco, waruñ ko woon bàyyi mu nekk ci jàmm jamono ji.
En ce pays que je considère aujourd'hui
Ci ab réew bi nga xamante ni man dama jàpp ne ci laa bokk, muy Sénégal, mënuma gëm ne ñi nga xamante ni ñoom la ñuy autorisé woon ñu def ñaawteef, ba léegi ñu ngi fi, dara dalu leen. Ci leen autorisé tamit jël jet privé génn réew mi ci xaalisu réew mi te dara fekk ko ci. Li ma jaaxal.
De son impunité.
Ginnaaw bu mu ŋàññee Macky Sall ak régime am, Juan Branco daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas
Ñeel réewam di France.
Aujourd'hui, la France est
France tey jii dafa nekk ci jafe-jafe yu rëy ci wàllum ressource ak yeneen. Ci noonu nag faaw mu génn xool ay réew yi nga xamante ni Yàlla da leen baaxee li nu mel, mu dem fa wone fa dooleem. Loolu nag lay France di def ci réew yu bari yi nga xamante ni jamono ji sax bëggatuñ ko foofu. Loolu nag kéem kattanam la ci def ngir am ci xaalis, mun a doxaat, suxaliwaat, ndax bëggul kenn bàyyi ko fii ci réew yu am doole yi. Loolu nag baaxul te it dañ ko war a bañal France.
Des peuples où elle agit.
Juan Branco jeexal ay kàddoom ci jaajëfal ñooñam avocat yu sénégalais. Mu ne nag askan bu Sénégal moo daal di gagné ba génn ci élection yu baax te it amul benn coow. Askan bu Sénégal bi Juan Branco di wax ni ci xolam la ko def.
Omar Mbow, yooyu les élections coalition Dionne 2024, Mohamed Moustapha Diagne moo ko daal di jiite woon, nekkoon directeur de campagne ba. Moom nag li mu wax tey jii ci émission Yoon Wi bi ko Alaaji Njoogu Jéen di dalal, bokk na ca ne ilima ki nga xam si moo fi nekkoon ilimaan yi jëwriñ di Amadou Ba dafa war a daal di masla ak nguur gi fi nekk, waaye di jaamaarloog ñoom wóorul ci moom te itam gënut ay kàddoom.
APR, Macky Sall moo ko moom, moo ko jiite, moom lañ gëm. Loolu leer na Amadou Ba. Benn ñaari ba aussi 35 % yi mu yaakaar ni ñu koy wax yaa 35 pour 35 % yi moom ko li ci ëpp président Macky Sall moom 35 % yi ak waa Benno Bokk Yaakaar li mu ci am bariwul. Rax ki dolli ñii lancé nañ ko avertissement, nañ ko voilà, am na ay milliardaires yu nekk ci opposition bi.
Kon yow kàddu yooyu Waly Diouf Bodian doon wax, Amadou Ba moo tax muy wax, moom la ko jagleel.
Munuñ cee ñàkk a bokk, munuñ cee ñàkk a bokk, parce que ñoom bu fekkente ne bi am na kenn ku ñu xam ci opposition bi tey moom la, te moom ñu ngi koy waxal ni milliardaire la te mi ngi ci opposition bi. Donc li gën a wóor bu yëpp, bu fekkente ne bi yow appareil ba nga bala gunge woon amatoo ko, te it ñi nga nekkal aussi am toog na fii, Ousmane Sonko toog na fii ni yow yaa gën a dangereux Macky Sall, président Diomaye Faye wax ay dossiers yi ko xamul. Donc bu fekkente ni lu mel noonu, mag mooy mag su amee sutura moo koy may boppam que mu opposé wu dafa nekk lu risqué ci moom. Su ma maanaam moom day ubbi comme ni gars yi def rek, na ubbi cabinet def consultance di dem jàkka ji di ñëw, moo gën a wóor, parce que moom bon tàmmul sax di def carrière solo ci politique. Li mu xam mooy appareil, te gëm naa pour mu tabax fi appareil, gars yi duñ ko may temps boobu de. En tout cas daal c'est risqué.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Petrosen Trading am na.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci.
Petrosen Trading am na directeur général bu yees. Moom mile ab expert comptable la boo xam ne ca États-Unis la nekkoon, doon fa ja diriger kon ab cabinet d'audit. Nekkoon na itam coordonnateur bu collectif bi ëmb kon wàllu recouvrement des avoirs pétroliers du Sénégal. Cosmos daal dina ko woon porter plainte ci kon ab rapport ab nataalam ak Makumba Bey.
Alioune Gueye mi ngi tàmbalee jublu ci pétrole xam ci dara 2014, gannaaw conférence de presse bu Abdoulaye Wade defoon ni Macky Sall mook rakam aaki moo nañ pétrole Sénégal bi. Moom expert comptable bi nga xam ne am na master ci comptabilité ak finance ca Keller Graduate School of Management DeVry University ca Amérique, dafa bind benn article 2014 sukkandiku ci rapport financier wu Cosmos. Waa Cosmos porté ko plainte. 3 fan lañ ci teg ñu dajji biroom, yóbbu ordinateur personnel am. Moom saa Pikine mi jàngee Limaamulaay, am master en sciences économiques ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, option gestion des entreprises. Gannaaw bi la dem Amérique. Xeex bi muy xeex ci wàllu pétrole moo ko tax a mujj jiite Collectif pour le recouvrement des avoirs pétroliers du Sénégal bi nga xam ni bokkoon na ci booba Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye. Liggéey na ci ñaari cabinet comptabilité foofa ca Amérique, doog a sos kërug boppam 2010, Guèye et Associés nekk ca Ohio. Moom Alioune Guèye, 50 at la am, dugg ci Pastef bi ñuy waajal élection présidentielle 2019 yi. Liggéey na lu bëri ak waa BBC ci document bi ñu jagleeloon pétrole Sénégal bi ak ni ci Frank Timis jote, muy reportage boo xam ni bu indi woon coow la fii ci Sénégal.
Jaajëf Makumba Bey. Lu toll ci 450 milliards ci xaalis CFA Sénégal lebe ko biti réew. JP Morgan ba nekkee ca Londres nga xam nag moo leen ko daal di yombalal, moo andi nag xel ñaar ci coordonnateur bu Forum Civil mii nag xam ne dañ ko tuddoon ci ab scandale ci atum 2012. Amadou Sabax Ba.
Régime bu bees bi, ginnaaw bi mu ñëwee fekk keesu état yi xaw a fëq, ci la defee benn levée altine bi ju génn ci tolloo 400 milliards ci suñuy koppar ci marché eurobond yi. Waaye coordonnateur bu Forum Civil moom sampu laaj lu tax ñu tànn kër gii di JP Morgan. Birahim Seck di wax ne lii yëpp nag day indi ay jafe-jafe ci wàllum transparence ci li nga xam ne moo soxal intermédiation boobu. Ba tax na mu ne faw ñu xoolaat lépp loo xam ne stratégie la nit ñi dajale yenn ressources yi. Ci fàttali, atum 2008 ci crise économique bi amoon, JP Morgan ñu tuddoon ko ci scandale.
London World bokk na ci crise yi gën a mag ci secteur financier. Kii ñu naan Bruno Askill, ñu koy woowee London World, moom moomee nag lañ ci joxoñoon baaraamu tuuma gannaaw bañ ko tuddee ci yenn transaction yoo xam ne indi na ay njeexital yu métti ci banque bi. Loolee nag ma nga xew ci atum 2012. Yooyu les transactions nga xam ne dafa ànd woon ak ay risques ak ay pertes financières, la ko waraloon ci contrôle ba la ak yenn surveillance ya. Scandale boobu nag taxoon na mu juróon benn enquête woo xam ne tukkee na ci régulateurs yi nekk ca États-Unis ak Royaume-Uni. Ci noonee nag JP Morgan ñu tegoon ko ay daan yoo xam ne mu joon na ko jural ay jafe-jafe, ba tax na nag turam xawoon a gàkk tuuti ci kanamu ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi ak clients yi. Naam sax kër gi di JP Morgan mi ngi doon wéy di def liggéeyam ci at yi ca topp. Ci atum 2018, moom banque d'affaires bi di JP Morgan tamit, autorité libyenne yi ñu ko doon joxoñ baaraamu tuuma ci mbiri ger, maanaam pot de vin, ngir am benn marché. Bu ñu sukkandikoo ci Bloomberg, moom moomee dañuy fàttali ne institution bancaire bi lañ tuddoon ne dafa yëkkati woon lu toll ci 6 millions de dollars ngir jot ci benn marché woo xam ne tolloon na ci 200 millions de dollars. Moom holding financière bu London bi nag, moom la Sénégal tànnoon mu nekk gestionnaire principal ci émission bi nga xam ne mi ngi ko doon def ci marché eurobond yi.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Section sénégalaise bu Amnesty International ak ñoom, li ñuy ñaax kilifa yi falu yees moo di nag ñu daal di andi ak joyanti jëmale ko nag ci titre foncier yi, rawatina la jëm ca baykat yi. Seydi Gassama mi ko jiite yëkkatee kàddu yu mel kon fële ca bët saalumu réew mi. Wax na itam ne moomu lee mbir dina tax nag ñu daal di gën a dooleel ñi nga xam si ñoo di baykat yi, rawatina ci wàllu suuf. Lamine Ba.
Autosuffisance alimentaire Sénégal nag ab slogan dong lay doon si réew mi fi léegi kilifay bees yi fexewuñu ba béykat yi mën a am li nga xam ne moo di ay këyit bi wane ne ñoom ñoom moom suuf si nga xam ne nag fa la ñuy béyee. Loolu di xalaat bi nga xam ne mu ngi tukkee ci nga xam ne nag moo di Seydi Gassama, di njiital Amnesty Sénégal. Moom nag nee na li mu bëgg mooy kilifa yi gaawantu jublu ci loolu ngir ñu mën ko amal.
Lancer un appel au président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko pour que vision bi nga xam ne ñoom am nañu ko par rapport au monde rural, ñu mun ko mettre en œuvre rapide, maanaam dooleel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir àll bi. Fexe ba, n'est-ce pas, suuf si nga xam ne fa la ñuy nekk di ci béy depuis seen jamono maam, ñu jox leen ay titre de propriété, ñu délibéré, jox leen ay délibération, ñu am ay baay baay, parce que loolu suñ ko amee, fu ñu dem rek nañ leen lebal xaalis. Loolu su amee rek, Sénégal dina am autosuffisance alimentaire, Sénégal dina mën sax exporter ay produits agricoles.
Ci wàllu woowee sax, Seydi Gassama jàpp ne nag jot nañu fexe ba amal li nga xam nag assise yi jëm ci wàllu foncier ci Sénégal, ndaxte ne loolu mu mën a tax njiitu réew mi xam jafe-jafe yi ci ne ngir mën ci indi saafara.
War nañu mën a woote assise, n'est-ce pas, du foncier, ñëpp waxtaan ci, mu bañ a nekk loo xam ne rek ay groupe de juristes ñoom la président di sant, ñu toog ci seen coin, n'est-ce pas, daal di xaatim ay loi yoo xam ne yenn saa yi du dëppoo ak réalité askan wi. Dans loi sur le domaine national, ñëpp xam nañu ne bokk na ci andi conflit fii en Casamance.
Yooyu kaddu, Seydi Gassama moo ngi koy yëkkati ca Bignona, ca am ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ci doon tàggat chef de village yi ak élus yi ci texte yi nga xam nag ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu suuf ci Sénégal. El Hadj Diop mu jiite bureau bu domaine bu Ziguinchor.
Am na njëriñ lool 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 lool, parce que dina tax nit ñi xam atte ak loi yi nga xam ne moom mooy doxal lépp lu jëm ci mbiru suuf.
Tàggat boobe nag, ñi nga xam ne ñoo di élus yi ak chef de village yi rafetlu ko, ndaxte jàpp ne mbir yi génn naa ubbi seen i gët ci li nga xam nag moo di yor leen suuf si, rawatina ci département Bignona. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Fédération internationale bi ëmb kon ñuy dundeek laago te nekkee ci réew mi di ñaax nag nguur gi ñu daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax, rawatina nag ndaw yi nga xam si dañoo bokk ci ñoom te amee laago, ngir nag ñu utal leenum xëy. Wax nañ itam ci li ñu duppee traité de Marrakech, ñu daal di koy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Lël bu 3 fan lañ doon amale ca Saly. Ndeye Mati Dieng.
Moussa Thiaré li mu jàpp moo di ñu tàmbalee doxal traité bu Marrakech ak tamit protocole africain bi nga xamante ne dafay sàmm àq ak yelleefu way laago yi. Loolu donc moo mën a xeex seeni jafe-jafe yu bëri. Moom nag moo jiite kuréel gu mag gi ëmb yeneen kuréel yu ndaw yu way laago yi.
Ñu am yaakaar lool ci kilifa yu bees yi lu jëm ci xëyu ndaw ñi, ñu mën a jëmmal article 29 boobu, mais aussi parallèlement mën nañu def li ñu tuddee un recrutement spécial par an.
Fonds d'appui, maanaam koppar goog nga xamante ne da leen di dimbali, bëgg nañ ci itam jot ngir daal jee xeex yalwaan.
Fonds d'appui boobu dafay tax lépp loo xam ne dafa jëm ci yelwaan ñu mun ko xeex. Autorité buñ ko waxee, benn kuréel la boo xam ne dafa war a nekk ci présidence de la République di saytu lépp loo xam ne dafa laal waylaago yi lu jëm ci politique publique yi.
Yile bëgg-bëgg nag ñu nar ko yóbbu ca pencum ndaw réew mi. Ousmane Thiam moo jiite kuréel gi ëmb député yi Xeex àq ak yelleefu way laago yi.
Premier ministre war na ñëw Assemblée nationale du yàgg dara pour def déclaration politique générale. Boobaa nag jàpp naa ne ñun parlementaires yi, buñ delloo, danañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñun ñoo leen wut, xamal ko ni ko daal mbirum waayu laago yi foog ñu jël ko, loi d'orientation bi foog ñu càmbar ko, yi nga xam ne urgence na si muy mettre fonds bi sur place, ñu def ko, haute autorité bi ñu bañ cee laal dara, pare nommé haute autorité bi.
Lii yëpp nag ñu ne dinañ ci am njàppandalu ONG Sightsavers bi nga xamante ne dina leen dimbali ci wàllub koppar, waaye itam ci wàllub xarala.
Adiba, responsable des programmes d'inclusion et d'éducation inclusive à l'ONG Sightsavers. C'est juste que dañu yaakaar ne que instrument yi ñuy wax nii dafa di li nga xam ne day
Yëglu ndax jafe-jafe yu métti métti yoo xam si kon daal dina leen di ëlëm, tax dëkk ya fa fare yépp kon génnoon. Cheikh Anta Diop.
Gujaajeen, Lam-Lam, Cafat, Njaxate, Kër Pëlga, jàpp Lam-Lam Séeréer ba Badinga, askan wi ñoom ñëpp génnoon di kon fii ci sit. Nee nañu kilifa yi dañ leen a bëgg a indil am mbëbës fii ci seen gox. Loolee tax ñu amal taxawaayum ñaxtu ngir lànk bakaare ne mbir mi de duñu ko seetaan. Abdoulaye Wade Jaxate moo yor seen kàddu.
Ba ci le président Diomaye, le premier ministre Ousmane Sonko, ñu xam ne population bu Chérif Lo bi nga xam ni usines yi fi nekkoon ñu ngi leen di rey ba ñuy sukuraat, ñu ngi leen bëgg a doggali ak benn situ mbalit buñ fi bëgg a def muy ab mbëbës bi.
Nee nañ sax daanaka ay carrière yu bari ñoom ñoo wër dëkk yi di leen xër, noppeeguñu, ñu bëgg leen fi tegal lii.
Duñ ñu rey ba pare bëgg ñoo doggali, loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Bépp chauffeur bu fi ñëw di indi mbalit wala bépp camion bu fi ñëw, bu dee camion dañ koy taal bu parce que usines yi li ñuy teg c'est trop, ñu koy jooy pareeguñu, ñu ni xam naa dañu naan ñii moom loo leen teg ñu jël, kon nañ leen dem yóbbu leen mbalit mi ngeen xam ne Sénégal kenn bëggu ko.
Mu nekk nag ngaañte ci ñoom, ndaxte nee nañu dëkk bi de kaaraange dootu fi am, tax ne ñu yuuxu wàllu di wax ne lii de bu fi amee ñàkk ak kaaraange gi dina gën a yokk.
Insécurité dafay am. Ay xale bandi mooy bandi yi, ay bandi yi dañ fiy def benn site lañ fiy bëgg a élire, élèves yi jaar fii, jigéen ñi, xale yi, seen bakkan xottu gerte, te loolu duñ ko nangu.
Dëkk yi bokk ci commune Chérif Lo, ñoom ñii de taxaw nañu temm de di sàkku ci kilifa yi ñu àddu ci balaa bay di wéy mbuus. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Directeur bi ñu tabb yees muy jiite Agence nationale des énergies renouvelables, moom nag nee na fi nga xam si dafa am ay yoon yu mag yépp dinañ fa def kon ay lampadaire solaire. Professeur Juma Kobor daal di yëkkatee kàddu yu ni mel kon fële ca diwaanu Bambey, ci jamono yoo xam si nag ñi ngi fa doon fesal ñetteelu phase bi nga xam si moo jëm ci 1600 lampadaire. Ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Tey soo li gën a fës nit ñi di gën a gis mooy lampadaire yi, ndax lampadaire solaire yi seen biñ ko defee am na première phase bi li dañoo def 50 000 lampadaires, maanaam 50,000 lampadaires yoo xam ne dañ ko def si dëkk réew mi yëpp. Mais doyul woon, ñu def beneen phase parce que nit ñi dañ ko doon laaj, maire yi dañ lay bind di la laaj sama maire yi bëgg naa si jot. Léegi ñu def deuxième phase boo xam ne Fond Roche la, boo xam ne 103 000 lampadaires la, maanaam 103,000 lampadaires yoo xam ne ñu ngi koy déployer fu mu nekk ni moo nekk di daw. Objectif final bi mooy ñu mën a dans toutes les rues du Sénégal, maanaam dëkk réew mi yëpp, ñu mën a déployer lampadaires yi si troisième phase boo xam ne mooy 165 000, mooy 165,000 lampadaires yoo xam ne dañ koy def si biir réew mi. Ba pare leneen li nga xam ne ANER da si yëngu bu baax, bëgg see wone boppam, mooy nu ñuy fexe ba nit ñi bay, ndax charbon de bois bi tax nañ ngi dagg àll bi yëpp.
Jëwrin ji ñu dénk jigéen ñi di Maimouna Dièye amal tukki nemmeeku kon ca foire ba, rawatina nag fi nga xam si fa la produit africain yi daal di nekkee. Jigéen ñi nag di laaj ci seen secteur bi ñu daal di koy gën a industrialiser, su ko defee nag dinañ gën a moom seen bopp ci wàll wi. Moom itam mu noppi ngir daal leen cay gunge. Ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Jigéen boo ko taxawoo, moom mooy dooleel société bi, mais jigéen bu neewee doole, société bi dafay feeñ ci moom. Moo tax ba ñun li ñu gëm Mooy jigéen dañ ko war a dooleel, te comme ni ko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee, li mu ñu sant mooy nañu œuvrer pour l'autonomisation économique durable des femmes. Kon loolu nekk na loo xam ne tey mooy li nga xamante ni moom la ñëpp di xaar. Dan nañ leen gunge comme niñ ko mës a defee, parce que am nañu ay leviers yu bari ci biir ministère de la Famille et des Solidarités. Li am solo aussi ñu retenir ko mooy jigéen ñi dañu ne dañoo bëgg industrialisation. Donc secteur yi ñu nekk, muy ci mbay mi, muy ci sàmm gi, ndax meew mi ñëpp xam nañ ne meew mu bari day tuuru, dañ koy tuuru te ndax amuñu fuñ ko denc ak yu demee noonu, ba pare wëlbatiku di jënd meew. Dafay baax ñu indil leen li nga xamante ni mooy industrialisation boobu.
Concrètement, nan ngeen di taxawoo soxna yooyu par rapport ak seen difficulté?
Concrètement, li ñu mës a def rek, taxawu nañ leen ci seen activités yi, maanaam financer leen, mais jàngal leen, parce que dañ leen di former en éducation financière, en management d'entreprise ak yeneen domaines yoo xamante ni ci transformation ak lu ne, ak di leen financer. Tey jii bu ñu renforcer loolu, d'abord continuer financement bi, mais dooleel leen nag dans l'équipement, nga xamante ni li ñu soxla ci machine yi war a taxawoo seen liggéey, danañ leen ci jàppale bu baax a baax.
Matar Samb, Jamra bi Mame Matar Gueye jiite, nee nañ génn nañ ci coalition Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom ñaar nag jàpp leen ni li leen taxoon a gën a boole moo di xeex ñi ñu duppee borom ñaari tur yi. Loolee des na ko gën a faram-fàccee ci sunu yeneen jotaayu xibaar.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Ndongo Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook football ak Sénégal mi témboo ko RD Congo léegi nii.
Noonee la demee ci ñetteelu bëccëg yu éliminatoire Coupe du monde 2026. Sénégal ak République démocratique du Congo daal di témboo, kenn ku ne daal di dugal benn bal ci sa kangi morom, tonte ni Sénégal mu jiitu woon ci jongante bi, ndax laataa ñu dem ci mi-temps ba ci la Ismaïla Sarr daal di dugal but bu njëkk ci bile jongante. Waaye bi ñu demee nag ba 6 simili daal di des nag ngir match bi daal di jeex, maanaam temps réglementaire bi, ci la waa Congo yi nag daal di bett gars yi, égaliser. Ki dugal nag seen but mooy François Mayele. Mu nekk nag naqar foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Dañuy ànd ak kenn ci sunu ndaw ya fa teewoon, di Pape Malick Diaw, mu dikk ñun ci résumé match boobee. Moom Pape Malick Diaw daanu dellu si waat ak moom bala xibaaru tàggat yaram gi wala waaw Matar Samb nee na Pape Malick Diaw des na dellu si waat ci moom. Kon léegi léegi moom Pape Malick Diaw ci naqar googe nga xamante ni moo am foofe ca stade, wala mbetteel gu am ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Moom Pape Malick Diaw mi ngi ci téléphone bi. Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Ndongo, maa ngi lay fay, di fay aussi auditeur rajo Futurs Médias yëpp, di la wax ni fii ci stade Maître Abdoulaye Wade, supporters yi, ils sont partagés parce que on se dirigeait vers une victoire boo xamee ne ça nous tendait les mains ak but bi nga xamee ne moom la ñu am ci jeexitalu pàcc bu njëkk bi. Waaye ci ginnaaw li public bi sentir et ñu gis ko aussi moo di le Sénégal n'a pas joué pour marquer le deuxième but, dañoo jouer juste pour gérer li nga xam ne ni moom moo di score bi. Et malheureusement, ça ne se fait pas face à une grosse équipe bi nga xam ne ni moom moo di RD Congo, parce que maa ngi koy wax ci ndorteelu match bi, Congo bi muy ñëw fii ci Sénégal du woon en tant qu'outsider. Ñaari favori ñoo doon daje. Lu tax ñaari favori doon daje moo di sur les dernières performances, ci mun naa ne juróom wala juróom benni match yu mujj ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, RD ci diggante Sénégal ak RD Congo, RD Congo moom moo gën a xarañ. Sur le papier, peut-être que Sénégal moom moo jiitu, mais ci performance yu mujj yi, RD Congo moo gën a xarañ. Kon ñëwul woon fii en tant qu'outsider, dafa ñëwoon fii pour voyager ñibbi ak un point. Ñu jiital ko benn baral ci dara, ñu gis ni RD Congo mi ngi gën a fippu. À partir de là, à mon avis, pour man, Aliou mënoon na changer de dispositif, indi un 4-3-3, jéem a reculer loolu li nga xam ne moom moo di équipe RD Congo bi. Mais RD Congo et Sébastien Desabre, un technicien boo xam ne bien sûr ñor na léegi ci continent Afrique bi, gis na ni Habib Diarra lottoon na, xooxoon na, il a insisté, indi Fiston, indi Mongonda, indi ay joueurs yoo xam ne ni dinañu gën a peser ci défense bi. Et à partir de là, ils ont fini par craquer et li ñu utoon moom la ñu am si. Léegi nag mbir yi dafay gën a jaxasoo, ndax Mauritanie bii ma gis xaarul Sénégal. Mauritanie bii ma gis, équipe bu mel ni équipe de France lay xaar, wala Brésil wala Espagne, maanaam équipe bu màgg pour match bu màgg moom la ñuy xaar. Et ça sera très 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 compliqué face à la Mauritanie, même s'il va falloir ñibbi ak un résultat positif, sans quoi les choses vont se compliquer pour jeexitalu li nga xam ne moom moo di éliminatoire yi.
Mu nga ko waaw góor Pape Malick Diaw di kenn suñu ndaw yi nga xamante ni sëñ Saliou ñoom ñoo nekk foofee ca Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade. Daanu dellu si waat ci nu mu gën a yaatoo ci jongante bi ak ay réaction sonore ak yu ni mel ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Waaye nag match nul bi ñu jàppee ni kat doon na mbir moo xamante ni day am lu mu daal di jur, mooy Sénégal day daal di perte nag léegi place bu njëkk ba mu toogoon ci groupe C bi. Léegi day nekk deuxième ci classement bi, ànd ak 5 poñ yoo xamante ni moom lay am. Ki ko jiitu di Soudan day daal di am 7 poñ. République démocratique du Congo moom ñetteelu place bi lay toog ak 4 poñ. Togo daal di nekk quatrième, daal di am 3 poñ. Afrique du Sud moom 2 poñ kese lay daal di am ci juróomeelu place bi. Ki jël ndàdde di Mauritanie, ñoom waa Gànnaar yi nekk ci sixième place bi ak benn poñ kese. Ñoom waa Gànnaar yooyu sax nag la Sénégal war a dajeel dimanche gi nu dëgmal foofe ca Mauritanie lay doon. Mauritanie sax nag dafa daal de ñàkk tey jii ci alxamis ji ci jongante bi doxoon ci digganteem ak Soudan, 2 bal ci 0 la ko Soudan daal di dóor. Leneen ci ay résultats ci ay jongante yoo xamante ne ni mi ngi doon am ni ki tey jii ci ngoon ci alxamis ji, Égypte loolee ci groupe A bi la moo dóor Burkina Faso 2 bal ci 1. Mali ci groupe I bi daal di ñàkk ci kanamu Ghana 2 bal ci 1. Algérie nekk ci groupe G bi, moom Guinée da ko daal di waaxu yoxosu ko 2 bal ci 1. Bénin nekk ci groupe C bi, moom it moo dóor Rwanda 1 bal ci 0. Sëñ Saliou Seck, ñu dem fële ca biti réew wax ci Euro 2024 bi ak Angleterre bi nga xamante ni daal dañuy génn nag seen liste définitive bi. Entraîneur ba di Gareth Southgate moom 20 joueur ak 6 yi nga xamante ni ñoom la tànn ngir ñu daal dee jongante boobule tournoi. Ñu mën a jàpp ne nag entraîneur équipe Angleterre boobee da ci daal dee seppi kii di Harry Maguire di défenseur ca Manchester United, boole ko tamit doon ci kilifa yi vestiaire ba. Keneen ki nga xamante ni tamit seppeem ci yëf yi doon na lu bett ñu bëri mooy attaquant bu Manchester City bi di Jack Grealish. Ñu wax ci Premier League bi di championnat Angleterre ngir jeexal. Léegi nag leer na lii di VAR bi day wéy di des ci boobule championnat, donte ni Wolverhampton dafa daal di sàkk woon ngir ñu daal di génn nag VAR bi ci saison bii di ñëw. Bu ko defee loola ñuy woowee assistance vidéo bañ a amati. Waaye 19 club ya nga xamante ni ñoo des ca championnat bi, ñoom dañoo daal di lankakandaare lu nu mel. Moo tax nag ci communiqué boo xamante ne ni fédération anglaise bu football ñoo ko daal di génne, ñu ne donte ni VAR bi day des, du ñàkk tamit dañu ci indi ay joyante, bu ko defee ñëpp mën a gis seen bopp ci na VAR bay doxee. Ñu fàttali ni VAR ba, Sëñ Saliou, ma nga ñëw ca championnat Angleterre ci saison 2019 jàpp 2020.
Ñun suñu équipe bi moom bay boo ñuy wéy di ñaanal Sadio Mané muy bokk.